Ne nanu ànd gëm nabi. Ndaw xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Dal leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu di bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partager, ndax vidéo yi am solo.
Waaye nag comme bés bi mooy suñ ñaareelu édition te ñu tuddeewoon ko sunu baay Booli Soose mu wàcc liggéey te tuddee gi Yàlla rek a tax. Balaa ñu yëkkati benn kàddu dañuy jox laaj ndigal sëriñ bi mu joxe dogu ñaan, ñu ñaanal ko fu mu tëdd ca barsàq. Ñaan yooyu xeebuwul. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaan rek nga joxe dog ñu ñaanal sunu baay Booli Soose moomu nga xam ne moom la Cheikh Tidiane tuddee tey bés bii di ñaareelu édition bi. Su ko defee rek ñu doog a woy ci programme bi, suñ ko defalee dogu ñaar rek. Waaw, mu ne ñu jàng Fatiha, ñetti lixlaas, falaqeeg naasi ak salaatu Fatiha, ñu yéene ko yool bi. Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Sëriñ bi daje woon nañ fi daaw ci weeru koor di laylatul qadri, waaye lu bari ci askanu Ripp Sabax Sandial sàkk woon ne nañ ko génnee koor gi, ndax koor dafa xat, dafa bari programme, ñu génnee ko ci koor gi def ko ci ñeenteelu fanu julli. Macha Allah, sa taalibe, sa xarit, sa wóllëre Cheikh Tidiane ngay ànd ci ak daayiratul ansaaru diin bu Medina Sabax ak fédération Ripp Sabax Sandial ci njiitu Abdourahmane Touré organisé bis bii. Ku ñëw fii xam ne comité d'organisation bi ko organisé sonn nañu, te tànt bi ni mu mel nii noonu lañ sonne itam ci nit ñi lekk, nit ñi nekk ci dëkkin bu jekk. Kon comité d'organisation boobu dañ leen di gërëm, dañ leen di sant. Waaye nag bari na itam ñu fi teew, bokk na ci Pape Momar Thiam, président daayira bu Bumbane, xëy na fi ñëw ci guddi gi itam mu ngi fi ànd ak ñun. Sëñ Ali Cissé, président daayira bu Mbàpp, ñëw na fi ci suba, waaye ñibbi woon na ci ngoon gi. Abdou Cissé Mbañ Daara moom itam fi la yendu, Mbañ Dara fi la yendu. Ousmane Touré sanc Mor Aysa fi la yendu. Magay Gay sa taalibe ci suba ba léegi mu ngi fi ci liggéey bi, moom itam fi la yendu. Mbay Diop sanc Mamou Ndari, délégation bu mag la def, oto la duy ba mu fees ñëw ci bés bii. Madi Cissé Mbàpp moom itam fi la yendu. Babacar Cissé Njaaw Bambali fi la yendu. Famille Booli Soose niñ ko waxee léegi ñëw nañu ñoom itam, ñu ngi ci tànt bi te teew nañ ñoom ñëpp. Serigne Mot Diagne Njaañeen Rip ñëw na. El Hadji Omar Thiam daayira poste Kër ñëw na. Pa Diago moom mi nga xam ne baayam moo fi nekkal fédération Mouride dëkk ca Njaawo, moom itam ñëw na ci bés bii ànd koog ñun. Serigne Babacar Seck Kër Kaatim Jama, magam Nasiru Seck yebal na ko ci bés bi itam ñëw na. Serigne Gueye Kër Ma Demba itam da borom dëkk ba teew na ci bés bii. Mam Moussa Seck Diba Kunda itam teew na ci bés bii. Bokk na itam ci ñi fi teew, ndax suñ waxee fédération Ripp Sabax Sandial dañuy wax ñetti commune, muy commune Prokhane, commune Dabali, Médina Sabax, Kaymoor, Ngayen Sabax, Nganda ak Jama Gaajo. Maire Jama Gaajo Alaaji Jaamal moom itam yónnee na fi délégation bu am solo boole kook jàpp ci bis bi. Abdoulaye Thioy Kër Samba Kouta moom itam président daayira bi ñëw na. Imam Bachir Touré bu Kër Jànko xëy na duy oto mu ñëw, mu dellu gontaat ànd ak oto bi ñëw teew ci mbooloo mi.
Serigne Modou Cissé Ibnu Alaaji Kewa Cissé bu Cissé Kaymoor, chargé commission religieuse et sociale ci conseil municipal bu Kaymoor, moom itam àndoon naag maire Saliou Cissé ñëw, waaye maire wëññeeku na wëcc ko fi mu ànd ak ñun ci guddi gi, mu ngi fi teew ci mbooloo mi. Bokk na ci itam maire sortant Ousmane Gueye, moom itam ñëw na ci bis bi, def na fi lu am solo. Ousmane Mente Fall emal na njabootam Palen ñëw nañu. Sa rakk sa xarit moom itam fi la indu ak ñun, muy Serigne Moustapha Ndaw, fi la indu ak ñun. Serigne Keba Ndaw Kër Mademba itam teew na ci mbooloo mi. Serigne Aliou bu Pagala Kër Gumba Faana moom itam teew na fi. Serigne Omar Thioy bu Jagle itam teew na. Serigne Omar Cissé bu Kër Ngatang teew na. Bokk na itam ci ñi fi teew Abdou Aziz Thioy bu Ngayen Sabax, Mamadou Loum bu Buduk, Mamour Touré bu Kër Serigne Thioy, waa Kër Babou Ngone itam teew nañ fi. Omar Seck bu Aynumaan, Souley Mbay bu Mbayeen, Mat Mbay di borom dëkk Ndiba Kaymoor fee ci commune Kaymoor moom itam teew na fi. Ni ma ko waxee woon léegi, Saliou Cissé di maire Kaymoor moom itam ñëw na fi. Malick Diallo Ndiayeen teew na. Habib Fall ànd naag Amar Cissé def oto bu mag ñu jógee kër Ayib ñëw. Sunu papa Ibou Diop itam ak waa Sanc Pësi yëpp teew nañ fi. Babacar Touré nekk président daayira Kër Samba Dieng ak Kaymoor moom itam teew na. Ousmane Touré moom itam nekk président daayira bu Kër Bakary teew na. Babacar Diagne moom itam ñëw na jógee ci Kër Seet teew fi. Ayib Ñang jógee Kër Babou Ngone ñëw na teew. Jibel Mbay Jama Gaajo ñoom itam délégation bu mag la ñu def ñëw teew. Aliou Maam bu kër Alaaji Mot Awa moom itam teew na fi. Sunu soppe sunu xarit di Chérif Aydara jógee na Sokone moom itam ñëw teew ci mbooloo mi. Niñ ko waxee rek, Astu Soose jógee na Farafeñe ñëw. Suñu xarit itam Alaaji Gay booye ko na Siin Ngayen def délégation bu mag ñu ànd ñëw. Awa Thiam bu Bambali itam di présidente daayira ba teew na. Pa Tamsir Diallo bu Siwal moom itam mu ngi ci mbooloo mi. Daayira Moxtaaru bi nga xamante ni mooy sa daayira bi nga xamante ni ñooy waa Daaru Marnaan def nañ délégation bu mag si seen njiit Assane Cissé ñëw ñu teew fi. Kon ñii daal sëriñ bi ñoom ñëpp teew nañ fi ak ñi nga xam ne mënuñ leen tudd di wax ne daal ñëpp teew nañ. Doon sàkku nag soo ñu joxee ndigal ñu jox borom dëkk mu dalal gan ñi. Imaam yi am nañ fi yu kër Medina Sabax yi ñu ngi fi. Imaam Ndari Touré fi, imaam Samb Cissé mu ngi fi, imaam Mbay Mbow mu ngi fi, imaam Lamine Sall mu ngi fi ak maam Serigne Touré. Ñoom imaam yooyu kenn jël ci kàddu wax ci turu imaam yi. Sunu xarit itam Babacar Seck daaw ni ki waxtu wi itam ñoo moom ñoo fi nekkoon, moom itam mu wax ci turu ñeneen këri diine yi nga xamante ni mooy murid yeeg yeneen yi nga xamante ni ñoo ñoom ñoo bokk waar wi, waaye xañ na kenn ku nekk rek dafa am sa wasila. Su ko defee ñu jox Pape Socé mi nga xam ne ñoom lañ tuddee bés bi, jox président fédération Abdourahmane, jox la kàddu gi nga woyal gàmmu gi, jox la itam nga présenté sa délégation wala fekkee keneen moo koy présenté. Lii daal lañ doon sàkk, su fekkee may nga ci ñu ndigal ñu jëfee loolu, soo ñu ci may ndigal itam bés bi sa bés la, yaa ko moom, loo wax rek ñun loolu la ñuy def. Kon borom dëkk da ngay ñëw fii rek ñu jox la kàddu gi nga dalal gan ñi wax ci turu dëkk bi.
Waaw kay. Seydi El Hadji Omar Ndao moom mooy bàyyi jullit ñëpp.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, Maa ngi leen di nuyu ci sama tur ak turu waa dëkk bi yëpp ci Médina Sabakh. Di commencé suñ nuyoo bi nag ci ki nga xam ne moo waral bis bi, muy suñu sëriñ Mouhamadou Mokhtar Ndaw, di doomu El Hadji Muntaxa Ndaw, di sët ci ki nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu yaakaar, Cheikh El Hadji Omar Ndaw. Di am sant Yàlla bu baax ci fekkee gi ñu ko fekkee ren. Loolu lañ ñaanoon daaw, Yàlla may nañ ñu fekke ko ren. Di ñaanaat Yàlla it ñun ñu ko fekkee ren, ñu fekkee ko ay at yu bëree bëree bëri. Di am kontaante bu baax ci li nga xam ne moom lañ organisé fii ci Médina Sabakh, muy guddi goo xam ne guddi kër El Hadji Omar Ndaw Maulana suñu sëriñ, nga xam ne ñu bari ci dëkk bi fii di ay mag bëggoon nañ lu mel nii, may Yàlla dogal ko ci seen kanam, dogal ko ci seen kanami doom ak seeni sët. Kon lii ñuy def fii, Yàlla na leen fekk fa ñu tëdd sa barsax, ñu bokk kook ñañ fa dëkkat, jaarale ko ci loxo suñu sëriñ El Hadji Omar Ndaw, mu ànd ak ñoom ak Rasulullah ba ajana. Di wax na fii ci Médina Sabakh dëkk la dëkkub diine, waaye nag dëkk la boo xam ne itam dëkk bu am tur la, ba ñu bari dañuy foog sax ne Médina Sabakh xëy na tëgg ak ndaga rek moo fi cosaan. Déedéet, fekk Médina
Bu li daggate ba yawmal qiyaam, loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko des. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf imam, macha Allah, kàddu gi matale na. Kon ni ma ko waxee léegi rek, jataay bi Cheikh dafa am ñu ko séeréer ci bëccëg ne xaritu murid yi la, xaritu waa kër Baye Niass la, xaritu waa Tiwaawan la, xaritu waa Njaasaan la, xaritu waa Limaamu Laay la. Waaye gannaaw guddi gi dafa xat, suñu joxee kenn ci ñooñu rek, muy Serigne Babacar Seck, mu yóbbaale ñooñu ñëpp ci turam, ñu jox sëñ Babacar, kon mu wax ci turu ñooñu ñëpp. Sëñ Babacar, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi nuyoo, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Cheikh Gaye, mu tegal ñu ko ci loxo sëriñ bi, mu jottalil ñu ko mbooloo mi yépp. Di am kontante ak cant koo xam ne ñu ngi koy seereel sëriñ bi ci taalibeem bi nga xam ne moo nekk suñu dëkkandoo fii. Seede yi moom benn la, mooy ku baax la, ku yaru la, te ku am njëriñ la jëm ci mbokk yépp. Jàpp naa ne nag man maa ci raw, ndax tabe na jëmee ci ñun ci alalam, waaye tam ci jikkoom. Xam ngeen alal moom day jeex, ñenn nga ci mën a jëflanteel, bàyyi ñenn ñi. Waaye nag jikko ju rafet ak jëflante bu rafet mën nga see jëflante ak àdduna bi yépp te du jeex. Ñu am suñu benn waajur woo xam ne dafa daan wax képp ku la wan ak tab ci alalam te wanu la ko ci jikkoom, xamal ne du dëgg. Ndax liy jeex boo ci wanee ak tab te wanee woo ko ci lu dul jeexit, loolu du dëgg. Kon loolu la ñuy seedeel sëñ bi ci taalibeem bi nga xam ne moo fi nekk. Ndax sëriñ bu nekk wala taalib bu nekk dana tiitaroo sëriñam, waaye it sëriñ bu nekk dana tiitaroo ab taalibeem. Ñu xam ne moom kat, waxuma sama tur man, waaye ni nga ko waxee turu jullit yi fi nekk yëpp ak mbokk yëpp, taalibe bu mat a tiitaroo la. Ndax taalibe bu nekk seetu la ci sëriñam, waaye moom mu ngi wane image bu rafet ci yéen. Leneen liñ ci teg dañ koy jëmee rek ci sëriñ bi, mooy Alaaji Omar Ndaw. Ñuy seere tey dëggal tey nangu kàddu gi ma fi dégg mooy bàyyi jullit yëpp. Loolu man ci sama dégg-dégg, sama xol nangu na ko, Maa ngi koy seere te maa ngi
أعوذ بالله الرحيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورا mooy lan al aqlu.
Jërëjëf, ndax koo nangul cëram bokk ko ak moom, kon maa ngi nangu cëram boobu ngir Yàlla boole ñu si. Li tax ñu nangu ko mooy ñun ñëpp nangu nañ ne amoon na maqaama xutbaaniya, ci xutb yi la bokkoon. Loolu mooy lan? Mooy donn na xaqiqatul muhammadiya, te ñun ñëpp nangu na it ne yonent bi mooy bàyyi ruu yëpp. Bon képp ku toog palaasam yaay bàyyi ruu yëpp, waxuma jullit yi waaye mbindeef yëpp yaay seen bàyyi. Bon mbubb moomu ak taxawaay boobu ñoo ngi ko koy nangul. Bon suñu kàddu ci foofu rek lañ koy, ndax yàkkamte nañu dégg sëriñ bi. Ñoo ngi sant bu baax tey gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Babacar Seck, macha allah. Sëriñ bi di wax ne xañ na la ñu waroon a njëkkee xel moo ci doog a dem léegi te moom lañ bindoon ci kaw nag, mooy tàggkatu Rasulullah yi di Bassirou Touré Kër Jànko ànd ak équipe bi, ñu mën ci tudd Kaba Mbaye rek ak Muntaxa Fall. Suñ leen tuddee ñoom ñett rek yóbbaale nañ ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla su bis bi jublisee dañ ci ànd ak mbégte, dañ ci ànd ak kontaante. Medina Sabakh lañ jëm, Medina Sabakh lañ jëm. Kon loolu itam ñu ngi la koy seedeel. Kon niñ ko waxee rek, bés bi dañ ko tuddee woon sunu baay Booli Soose. Tuddee gi nag du tuddeeg xalal, du tuddeeg daraja, du tuddeeg dara, tuddeeg koo xam ne la fii la daan doxee, nit ñi seede ko jëm Daaru Salaam di liggéeyal sunu maam El Hadj Omar Ndaw. Tuddee gi tuddee la koo xam ne Medina Sabakh yépp ko nangul ne ku bëggoon maam El Hadj Omar Ndaw la. Tuddee gi mooy que ne génn na dem ci jotaay ci yi ñuy dégg, mu toog war faa dem ba ci yàgg xelam daw ne man su ma demee maa El Hadj Omar Ndaw moom may gis, mu wëññeeku ba tamit ci jotaay boobu, te jotaay boobu du toon jotaay farata. Kon kooku moom la ñu tuddee bés bi. Cheikh Tidiane Gueye mu ñëw fi ci dëkk, mu nekk magum taalibeem, nekk xaritam, nekk soppeem, mu ne ah bis bii de deuxième édition bi moom laa ko tuddee. Kon dañuy jox Pape Socé bi nga xam ne mooy rakkam te mu ngi ci mbooloo mi, mu sànni ay kàddu rek, su ko defee ñu wéyal liggéey bi. Sëñ Pape, bisimilah. Soxnaam yi ak doomam yi ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi ci tànt bi toog. Kon sëñ Pape, ñu jox la kàddu gi nga wax ci turu parrain bi.
تقلققا جرا تريد بقدرة القدس يا قادر يا
نفست.
Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di leen ziyaare, di nuyu mboolem ku fi teew, di nuyu Cheikh mu nga xam ne moo jël initiative pour tuddee Baboli bis bi. Ñu ci kontaan nag ñun famille bi yëpp. Ñu bëri bëggoon nañ ñëw, mais temps beeg xat-xat yi moo tax. Suñ famille bi yëpp ñu ngi nii toog. Am na sama benn jaraar bu nga xam ne Dakar la jógee tam, moo ne ñëw na. Ñoom Tayib, ñoo ñëpp bëggoon na ñëw, mais dañ am xat-xat daal, looloo tax. Bon, ñun famille bi yëpp daal ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ñaan li Yàlla sax, di leen xamal ne kontaan nañ ba fu kontaan em. Ci gàttal daal, tey si suba ay 2 heures bu ñuy remettre lettre bi, waxtaanoon nañ. Loolu tax fii dama ñëw pour Pour mottali daal. Waaw, loolu daal laa am pour gàttal. Ñu ngi leen di gërëm, di ñaan seen taxawaay yal na yàgg ci barke Alxuraan.
Jërëjëf sëñ Pape. Ba guddi rek dañuy jox kàddu koo xam ne le 2 janvier 2020 fee ci Kër Jànko bi, gannaaw bi kilifa yi xalaatee, ñoom Pa Tamsir Diallo, ñoom Pa Mamad Thiam, fédération Ripp Sabax Sandial, ñu joxoon ko sunu baay sëñ Daara Mor Seck bu Kër Kadem Jama, mu wàcc liggéey, ñu jox ko sunu papa Aliou Soxna Touré bu Payama, mu yore ko 6 weer, ñëw assemblée générale Kër Jànko ne man li ma yore nii Serigne Abdourahmane Touré moo ma ko dàq, moo ma ci gën a toll. Kon kooku la ñuy jox kàddu, kooku la ñuy jox kàddu gi mu wax ci turu daayira yëpp, ndax lim naa fi daayira yu bari. Kon suñu waxee fédération, kon moom mooy wax ci turu daayira yëpp. Kon sëñ Abdourahmane, kàddu gaa ngi noonu.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara ci turu fédération Rippu Sabax Sandial Pakala Casamance. Sëriñ bi, gannaaw bu ñu nuyoo borom dëkk bi, nuyu imaamu dëkk bi, ànd ak président daayira dëkk bi di Ansaaru Diin, muy sunu mag Samb Touré ak ñi ci gannaawam, ñu ngi lay siyaar yow ak ñi nga àndal. Di siyaar xalifa bi Cheikh Amadou Bassir, yàlla fi yàgg te am jàmm, ak i rakkam ak i magam ak njaboot si Alaaji Mandaw gi yëpp. Di nuyu itam Cheikh Ahmed Tidiane Gueye, comme ni ko jéeri waxee léegi, sa taalibe, sa xarit, sa soppe, gaynde si Alaaji Mandaw, bay fa si Alaaji Mandaw, eselu fédération Rippu Sabax Sandial. Waaye loolu yëpp nag ñun ñëpp ñu wax jërëjëfee si Alaaji Mandaw. Lii yëpp mooma ab liggéeyam day dem rek. Dama leen ne dafa waxoon ne téere bi de waay su matee li ñu jàmbat jeex, waaye du doon mat ak mbind ma mu ngi doog a mat. Foo toll da nga dégg yow wax it, bu la neexee bu la neexul it da nga ko dégg. Kon mat na, lépp luñ jàmbat rek ñun la neex. Kon kooku li ñu war rek moo ñu sant sëriñ bi. Fédération yëpp ñëpp ñëw nañ, dégg nga ni jéeri tuddee président daayira yi, amut ku des, ku des ci moom mi bind moo jotiwut ci kooka. Te doomu aadama wala qad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya la Yàlla wax. Aadama waxoon naa ak moom am lu ma ko tere, waaye mu fàtte ba def. Kon doomu aadama day fàtte, kum tudd rek jéeri moo fàtte wala kooka moom la jéeri gisut, comité bi gisuñ. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla, di gërëm daayira yëpp, seeni góor ak seeni jigéen, ndax bis bii suñu bis la. Gannaaw bu daayiratu Ansaaru Diin ci njiitu Samb Touré takkaayu topp ci gannaaw Cheikh Gueye, fédération nag fuñ mën a nañu jóg nag ñëw bokk ak ñoom liggéey bi. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla.
Di ko gërëm, di wax ne kat sëriñ bi soxla yëpp ñëw nañ. Sa maam nag am lu waxoon: wa kullu man jadda lil mawludi yaxsimuhu fa fawzuhu bi nabil xayri munkatimi. Kan la ñu màggal? Sa turandoo Muxtaar ak yaru xalqilaahi. Kon ku fi indi aajo jàkkaarloo jëmm ji nga xam ne mooy Seydi Hadji Omar Ndaw, mooy Cheikh Mamadou Mountakha, mooy Cheikh Mamadou Bassir, mooy njaboot Seydi Hadji Omar Ndaw yépp. Boo yéene aajo boobu Yàlla dana ko faj ci darajaay turandooram Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci darajaay maamam Seydi Hadji Omar Ndaw. Fa tabaarakallaahu, xol yi sedd nañ. Du ñu tudd kenn ndax liggéey tudd doy na. Bu sëriñ bi ñëwee dana mottali. Waaye daal ñun de ñu ngay sant sa maam. Luñ am moom la, luñ doon moom la. Moo ñu ko waxoon nag: wa kullu ma asato min barakaat fa'taqidanna faydahu min dahawaat. Lépp lu taalibe am na fas ci xolam ne sëriñam bi moo ko ñaan. Loolu sëriñ Yàlla mën na wax. Kon nag lii yëpp santee nañ ko ko, ndax moom yaram li ci gën a yéeme mooy dana la duy ba nga fees dell wala Rasulullah lu nit Yàlla doon nga dogo nga toog ne teg bépp nit ak Yàlla nga teg ko fi nga xam ne foofu la tegee. Doo xeeb kenn, doo gonce kenn, doo weddi kenn. Loolu nag yaru sa maam la. Loolu moo nekk ci taalibe yi. Kuñ gis formal nañ la. Wasafi nii wax mi nii wa ak xormatana bi nga ne cëpp ci dëkk bi, dëkk bi yëpp moo yëg lu ko waral formal sa maam si rajo Omar Ndaw. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal li fi bàyyi Yàlla yokk te nag daa yokk. Sëriñ bi kontaan nañ ci sa teewaay, di la ñaanal Yàlla nga fi yàgg a teew. Li sa maam santaane woon loolu la ci gane wa am tiri hulloo ma yaa faqiha li wacci mawlaaka takkun wajiha. Wutula ku la jox dërëm, wutula ku la jox ñaari dërëm. Li ngay wax yaa ngi koy wax dëgg Yàlla, yaa ngi koy wax ne Rasulullah yi. Waaye nag sa maam waxam rek foo xëy na rek ñu naan Muxtaar Muxtaar. Wa am tari hulloo ma yaa faqiha li wacci mawlaaka takkun wajiha. Ñëpp jubloo rek naan ñaanal ma ñaanal ma. Lu ko waral liggéeyal Yàlla kese, doo ci rax dara. Kon kontaan nañ, ñu ngi lay dalal. Gàmmu gàngoog comme ni ma ko waxee woon ca appel ba, nag ñu wax kuy Rasulullah, wax ñu li ci sa maam wax, wax ñu li ci Laaji Maalik wax, wax ñu li ci Sëñ Tuubaa wax, wax ñu lépp loo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci. Xam nga ko te mën nga koo doxalee. Sëñ bi Yàlla nga fi yàgg lool, yàgg fee ñëw te fekk ñu fi. Cheikh Tidiane Gaye mii Yàlla ko Yàlla yokk ci daraja Rasulullah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf président, aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu mel nii ci jataay bi itam sëñ As Sakho bu Caaxu Seli teew na fi ànd ak délégation. Aliou Dramé itam bu kër Alaaji Mor Awa teew na fi ànd ak délégation. Waaye nag du ñu jox, du ñu def lu dul jox kàddu koo xam ne ba muy dugg ci àll bi oto bëriwut de, ba muy dugg ci àll bi raaraa bëriwut, ba muy dugg ci àll bi tali bëriwut. Bàyyam moo jaaroon ci géej gii di Baba Tenda. Kooku moom la taalibe bi yëpp toog di xaar, ñun ñëpp moom la ñu xaar. Waaye man nag Cheikh dama laa ñëwee, xam nga lu tax sa sëriñ fonk na la. Daaw délégation bi mel toon nii de, waaye gis nga ren ni mu yokkee délégation bi, xoolal li mu ànd ak. Kon yow Cheikh jar ngaa ñëwee. Te sëriñ nag su la fokkee ci àdduna, su nga demee àllaaxira, su ne naa la yóbbu àjjana nga mën koy gëm. Waaye sëriñ bu la fonkul àdduna nga xam ne soo ko bëggee gis mu të, su ngeen nee ba àllaaxira su la bëggee dugal de foog naan du yomb. Kon Cheikh nit ñi ñee nañ la. Waaw, ndax sa sëriñ moom du laaj ci santu kenn. Man de daaw lañ dajee ci Laylatul Qadr gi, fu ñu dajee mu ne ma Siise, man ci laa ko nawee, ci laa ko gën a fonkee. Kon nag Dañ koy jox kàddu gi, moom moo xam nu muy doxalee, day jox gaay bi ñu présenté délégation yi, parce que mbooloo mi mu àndal ñu bëri xàmmeewuñu leen. Dañuy jox kenn ci gaay bi ñu présenté délégation bi, su ko defee moom ñu doog koo jox kàddu gi. Su ko defee nit ñi itam na ñu ngi ne balaa ngay dugg ci gàmmu gi ñu jox Cheikh Tidiane Ndao mu barkeelu, nga doog a dugg ci gàmmu gi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maa ngi leen di nuyu ci turu suñu sëriñ wala suñu sëriñ bi ñun ñëpp, di El Hadji Mouhamadou Mokhtar Ibnu Multaxa Ibnu Omar wa Aliyu, di nuyu borom dëkk, nuyu ko président communauté rurale bi, maire bi, nuyu Cheikh Gaye borom bis bi, nuyu président fédération Abdourahmane Gaye Touré, Abdourahmane Touré. Xam naa damay tënk tuuti rek ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi ñëw ci bis bi. Su ma paree dinaa jox Mbay Caam, dana leen présenté ñi sëriñ bi àndal yëpp ak taalib yi nga xam ne dañ fi jiitoon sëriñ bi ci suba nekk fi, ak ñi nga xam ne dañu àndoon jóge Dar Salaam ñëw ñëpp, Mbay dana leen présenté ak doom yi ànd ak rakam yi fekk yëpp, Mbay dana leen présenté incha allahu taala. Ñu ngi am kontaan bu baax di leen balaax di balaax ci weer wi ñu génn muy sahru Ramadan, nga xam ne daaw ci lañ ko defoon. Ren comme ni ko Abdourahmane Touré waxee, nit da ngay moom sa côté bi, say mbokk moom ba yéen boor, te comme ñi koy jàppale ak ñi nga xam ne ñoo koy teewale si bis bi, sàkku nañ pour ñu génnee ko weer bi, moo tax ñu def ko. Waa ji présenté na ñëpp. Balaa Mbay Caam di présenté nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi, ma jot li ñaar ñoom itam ñoo xam ne ñoo fi présenté waa ñiilin ñëw nañ, mooy Mouhamadou Moustapha Sakho Ibnu Alay Jomb Sakho ñëw na ànd ak As nekk jarbaat ci muxaddam Alay Wandaw bu ñu wax Alay Baabu Jaara Ja mu dëkkal mu jëy, ñu ngi fi, ñoo fi présenté waa ñiilin. Nuyu waay fédération bi yëpp. Seex sëriñ bi ñëw na ci bisam, duma ne sa bis bisu sëriñ bi laay wax, ndax nit taalibe lu mu am yëpp sëriñ moo ko moom. Moo tax ma ne ñëw na ci sëriñ bi, ñëw na ci bisam. Def naa yow loolu it boo ko doon waxee noonu nga koy waxee, ndax yaa ko ñaan mu defal la gàmmo daaw, conférence wala gàmmo, loolu ci gënal nga ne ko nañ ko def gàmmo, mooy ne kon fekk si naa la ci li nga bëgg, ñëw na fekk si la ci bis bi. Seex nag am nga lu rëy, ndax bis bi yombul. Xam nga bis bi lu la ko may, sa maslaa dëgg la, tax na mbooloo mi sa war a ñëw. Sa tabe comme ni ko Abdourahmane Gaye Abdourahmane Touré waxee, sa tabe ci la bokk. Waaye it nga xam ne sa sëriñ képp koo xam ne am nga bis bu mel nii te mu war koy taxawee nii rek lay mën a demee. Mbooloo mi nga gis nii yëpp presque mën naa ne su fi ñëw suñ fi ñëw ñoom ñëpp gannaaw Yàlla moom moo tax. Sa taxawaay nag baax na lool, rafet na lool, waaye sa sëriñ it xam nga yow li fi mu la far ak li mu def ci yow yëpp moo tax mbooloo mi sawar a ñëw ñu teew ci bis bi. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ bi nag man su ma ko doon jox benn tur bu mooy El Hadji Mouhamadou Mokhtar, dama naan borom tànt yi, ndax weer 90 ba 2022, ça fait 32 ans mu ngi gàmmu, te boobu defe naa gàmmu yombul.
Booba gàmmu bëreegul, di takk sareet ba sareet bi jeex, mu am oto di jënd essence di dem di gàmmool nit ñi te du leen laaj dara. Fi mu nekk nii seex mi ngay gis ni bis ni tey amul dara lu ko sëriñ bi laaj, te taal na otoom def ci essence am ànd ak ay taalibeem ñëw di ko gàmmool. Te gis nga fa mu toog ne su gàmm gi tase insha allahu taala man na bañ a dellu sax kër seex, day jaar day taal otoom ñibbi Daar Salaam, lu ko seex di jox xëy na Daar Salaam la ko joxee ji wala mu jox ko ndaw mu yëkk ko, waaye moom du delluwaat këram sax pour xaar leneen, te loolu yombul. Am na ñoo xam ne soo leen waxee ne gàmmu leen ma dañ lay facturer, gis nga ko fi dul jeex, jox ma nangam mi julle ma gàmmool la. Ba ci jàngkat yi am na ñoo xam ne boo leen wooyee gàmmu ñu facturer la xaalis, waaye loolu xamut ci kër Alaaji Omar Ndaw. Kër Alaaji Omar Ndaw jàngkat beeg firikat beeg ñëpp dañ koy def te Alaaji Omar Ndaw tax amul dara luñ ciy laaj, lépp gratuit la. Loolu fii rek la am. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Alaaji Maxtaar, Yàlla fi yàgg lool te wér, moom ak njabootam, Yàlla may ko fan lu gudd, barkeel njabootam, sàmm ko sàmm diinaam, wotu ay cëram yëpp, barkeel jëfam yëpp. Tool maamam bii am na fu mu ko yóbbu fu rëy rëy, ndax boo xoolee fi mu nekk nii tey rek bu may wax ne man fi mu ne nii suma gàmmu yi fi mu nekk nii day prolongé rek, parce que fi mu ne nii ñu ngi yaakaar day tëj tey, du tëj tey.
Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, seeni góor ak seeni jigéen. Ñu ngi nuyu ñi nga xamante ne jógee ko nañ ci yeneen dëkk yi ñëw fi teew fi ñépp. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Seydi Alaaji Mouhamadou Makhtar Ndaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jiital ci nuyu bi it imam, di ci teg borom dëkk bi, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, ñi nga xam ne wax nañ kenn ku ci nekk mënuñ lay lim, waaye sëriñ bi déglu na sa wax, rafetlu na sa kàddu. Kenn ku nekk ba nga waxee ba pare sa wax doyoon na ñu jox sëñ bi mu gàmmu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Buñ diggee ci lim dañuy juum, te itam ñi nga xam ne wax nañ fi li seen wax fees na tepp. Kon li nga xam ne moo fi des mooy ñu jox sëriñ bi mu gàmm. Taalibe nag am ndigal rek la xam ne lii ndigal la loo xam ne dama ko war a def, waaye du ma fi wax lu fi nit waxut, du ma ko fi defit. Ñu ngi sant bu baax. Sëriñ bi nag ñëw na, Seydi Alaaji Mouhamadou Makhtar Ndaw ñëw na nam daan ñëwee, ñëw na ndég Yàlla ak Rasulullah ak maamam Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw ak baayam xalifa Cheikh Seydi Alaaji Mouhamadou Mountakha Ndaw. Yal na Yàlla yokk leeram ca barsaqam ak njabootu Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw gi yëpp, góor jigéen ndaw mag ba ci sët sëtaat yi ñëpp. Yal na Yàlla yàggal, may leen fan, may leen wér ci xormaay Rasulullah. Sëriñ bi ñëw na ànd naag ak njabootam. Dana xam ñiñ ci tudd, waaye mënuñoo tudd ñëpp ñi nga xam ne délégation la nga xam ne dañoo ànd ak sëñ bi jógee ko Daaru Salaam. Ki ci jiitu mooy Seydi Alaaji Mouhamadou Mountakha taawam, mu nga ne la toog. Ki ci topp mooy Cheikh na Alaaji Omar Ndaw, topp ci Seydi Mountakha, mu nga ne la toog. Ka ci topp di jarbaatam Mouhamadou Taha Tambadou, di doomi soxna maam Astu Ndaw, moom it mu nga ne la toog. Mu ngi ànd ak itam ay taalibeem, muy tam ci saaxu mi nga xam ne moo doon wax léegi. Waxam ji yéen ñëpp dégg ngeen ko, fi mu jaar ak sëñ bi yéen ñëpp dégg ngeen ko, jaratul jaaraat. Ki ci topp mooy man mii di Mbay Caam, di taalibeem, dëkk Daaru Salaam. Mu ngi ànd ak ay doomam yoo xamante ne ñu ngi fi, ñi demee ni Basiru ñu ngi fi ak Mamadou Habib, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Kon ñu ngi sant bu baax. Xam na fi ñoo xamante ne nii dañu ne ñoog sëñ bi ñoo dëkk. Nit nag da nga dëkk ak moom te doo bokk ak moom dëkk. Wax naa ko démb fële ci jàmm gën. Am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ak sëñ bi te nekk ci yeneen dëkk.
Suñ ko waxee day xaw a doy waar, waaye ki nga xam ne daf danga ko jël def ko ci sa xol bi, mu jël la def la ci xolam, foo ne mu ne fa. Kon sëñ bi bu nekkee Daaru Salaam am ñu ne ci yeneen dëkk te jël seen xol bi jox ko sëñ bi, ñoo moom a dëkk. Ñooñu manuma leen a lim, su ma ci duggee dana am ñu ma bax, te bu ma ci duggee dama war a wax ñëpp. Ci gàttal daal am na ñoo xam ne fu ñu dégg ne sëñ bi dana fa dem, danañ jël seen welo dem, wala ñu jël paas dem, wala ñu dem fekk ko fa. Ñoom ñëpp ci biir délégation bi ci lañ bokk. Gannaaw bu loolu woyee sëriñ bi, man balaa maay woy fenn, yow mi nga xam ne yaay suma sëriñ te sëriñ ñi ñëpp danañ la gërëm, danañ la sant. Ndax kat dañuy wax ne picc bu lekkee alom na ko gërëmee coy. Ñun bu ñuy taxaw fii di ngo micro di wax yow la. Ndax itamit wax dëgg Yàlla bañ dalee ànd ak léegi jaru may wax lim bi, ndax wax naa ko ba tëj. Waaye ñu ngi sant Yàlla ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ak yow. Ndax lañ bañ àndut ak yow ak biñ ànd ak yow niñ mel wuute na. Kon dañ ko wax ci biir mbooloo mi, ndax suñ ko waxut amuñ ngor. Te itam li may wax nii yaakaar naa ne mu dal ma may ko wax, képp ku sukk ci sa ron ne la aslamtu nafsi, gis nga sa bopp ci loolu, soo ko waxee soo ko waxul. Kon sëñ bi ñu ngi lay gërëm, dala ñaanal Yàlla may la fan gudd, may la wér. Gannaaw buñ la gërëmee sant la, ñu ngi gërëm suñ mbokku taalibe bi nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Gaye. Moom itamit suñ doom la, suñ rakk la, suñ jarbaat la, suñ dëkkandoor la. Waaye gërëm nañ ko, sant nañ ko. Ndax it nag li mooy def defalu ko kenn, boppam la koy defal. Ndax Seydi Mokhtar képp ku ko defal, Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw moom nga defal. Waaye nag nit ki daf lay fekk sa tool ngay liggéey mu ne la jërëjëf. Kon li ngay liggéey sa bopp nga koy liggéeyal, mais ñëpp gërëm nañ, ñëpp sant nañ ko. Ndax sa diggante ak Mokhtar du kenn moo la joxoñ Mokhtar, yaa seetal sa bopp si sa teey ak bakkan ñëw sukk ci ronam ne ko jox ma wird salaatu fatiha, mu doy la. Mokhtar itam xamul lenn loo ko defal loo xam ne daf la woo téléphone ne la defal ma ko, wala mu yónni ndaw ne la defal ma ko. Lépp loo ko defal ak lu mën a dox ci sa coobare bopp di nga ko def. Yaakaar naa ne li may wax yow xam nga ko, te itam fi mu jaar ak yow fii lañ jaar ak ñëpp. Kon wax dëgg Yàlla Cheikh, ñun tamit ñu ngi lay gërëm, taalibe yi yëpp gërëm nañu. Ndax lépp loo xamante ne xëy na ñun mënuñ te yow nga mënal ko sëñ, boo ko defalee sëñ bi, ñi nga xamante ne yéene woon nañ koy defal sëñ bi te mënuñ, dañ la wax jërëjëf. Kon ñu ngi lay wax jërëjëf, ndax lii yombul, lii nii yombul. Te itam lii képp ku ko def ci ab gox, képp ku ñëw war na laa gërëm, war na laa sant. Te it nag wax dëgg Yàlla yow lañ koy tuddee, waaye duut yow rek. Ndax lii kenn ku ne xam ne kenn mënu ko, ñaar mënu ko, ñett mënu ko. Dëkk bi jàpp nañ ci, tund bi jàpp nañ ci. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci turu sëriñ bi. Gannaaw bu loolu wooyee, ñu ngi gërëm képp ku fi teew, ñi nga xamante ne ay dëkkandooram lañ ci Cheikh, ña nekk Daaru Salaam, ñi mën a ñëw ñëw nañ, ñi mënta ñëw.
Ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Dal leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, di bës cloche notification bi, di aimé vidéo yi, di ko partagé, ndax vidéo yi am solo.